Ma xam ne nag fii ñu nekk dafa tàng. Il fallait peut-être ma jàppale président, jàppale réew mi, wàcce tension bi, wàcce tension bi, parce que boobu xool naa chiffres yi, xool naa statistiques yi, gis naa xale yu bëri ñoo ngi foofu. Xale boo ci laaj nga liir lu mu rapporté, parce que man aw ma woon benn affaire ak juge yi, di leen laaj lan moo xew. Astama nag di leen jox ndigal nii ngeen ko war a doxale. Du ma ko def, musuma ko def, ñoo ngi ni di ma dégg. Mais procureur yi ñoom ñu ngi dépendre ci man. Chaque mardi damay def réunion avec tous les chefs de parquet. Bu ñëwee ma ne leen indi leen dossier yi. Ma gis nag ma ne bon, am na ay xale yoo xam ni boo leen ne lu tax ngeen doon manifester, ñu ne ah non, man dama toog rek ci TikTok, ñu ne ma Grand Yoff am na lu fay tàng, man tam ma dem ci lu tàng li. Parfois ils ne savent même pas ils ne savent même pas Ils ne savent même pas lu leen génnee ak lu leen di yóbbu.
Innocemment lañ leen téye.
Ma ni waa ñii ñoom téye leen fii, ban sens la am? Mais nag procureur yi aussi seen liggéey lañ doon def. Gis nga boobu buñ ko defuloon, isolé xale yi, gis nga dina am un moment boo xam ni prison mooy lieu bu gën a tranquille ci biti, parce que buñ nekkoon ci biti mën nañ xeex. Mën nañ Voilà, donc il fallait aussi que les procureurs fassent ça, yóbbu leen en masse pour mbedd mi calme.
ñu ci bari dinañ ñàkk seen bakkan.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo. Mais Bolo, yow pourquoi ngay saaga sunu intelligence? Wala da nga ñu jàppe ay dof ba tax yow lu la neex daal ngay ñëw rek taxaw sunu kanam di ko wax? Nga ne booy yi nga xam ne dañ leen jàpp ci manifestation yi, bu leen den laaj lan moo tax ñu jàpp leen, dañ lay wax dama seetaan TikTok, gis ñu ne côté Grand Yoff wala côté Parcelles mi ngi tàkk rek, ma génn dem ci tàngaay. Yow da nga neex, sérieux, da nga neex billaahi. Beneen bi ci topp, li ma gën a jaaxal, nga ne li taxoon ñi leen doon jàpp pour ñoom seen kaaraange la. Est-ce que loolu yenu na maanaam? Léegi bala ma lay tontu ci loolu, dama lay tegal benn vidéo boo xam ne 10 mois ci ginnaaw la, nga doon wax lan moo tax ñu jàppoon booyee ci manifestation yi. Ma doog laa tontu. Mais balaay boobu, gars yi, maa ngi leen di wax ngeen abonné te like vidéo bi te partage ko, tonte seen ñaari xarit la. Ñu dem.
Dugal justice, maa ngi dégg fan yëpp ñu naan waaw, justice ñu téye woon, daf ñoo bàyyi ndax politique kese la woon. Loolu du ay wax de, ndax mbir mi du woon politique. Donte politique moo ko indi, ñoom li tax ñu téye leen mooy jéye bi ñu doon def ci mbedd yi, di taal kër yi, di yàq boutique yi. Loolu moo leen yóbbu ci kaso. Yow kay mun ngaa am sa wàllu politique, di dox sa wàllu politique, fekk àggoo foofu. Foofu tax àggoo fa, kenn du la ne foo jëm. Mais foofu nag boo fa àggee, muy politique muy leneen, faw nag yoon am ci yow ndogal. Loolu moo leen fa yóbbu woon, waane du mbirum xalaat naa politique wala wax naa politique. Kooku mësul tëj nit ci biir Sénégal.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo. Lii bi ko Bolo waxee ak léegi ci 10 weer lay tolloon. Mu ne booy yi mi ngi dégg ñu naan justice moo leen fa teewoon. Naam, justice moo leen teewoon, mais jëye yi ñu doon def ak di yàq moo taxoon ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Démb nga ñëw ne booy li taxoon ñu jàpp leen seen kaaraange la woon. Man ma lay laaj, est-ce que nit bi nga xam ne danga ko jàpp ngir kaaraangeem di nga ko def nii? Lii ci manifestation yi passé la woon. Mooy booy bi nga xam ne police daf ko jàppoon, jël ko di ko baaree ay xeer, moo gaayan bii ngeen gis. Ndax loolu ñu seen kaaraange moo taxoon ñu jàpp leen? Nit booy aar, est-ce que di nga ko def nii? Nit booy aar, est-ce que di nga ko jàpp ci manifestation, dóor ko balu fetal, mu gaañu, deret ji di tuuru, nga jël ko yóbbu ko kaso, fajoo ko, bàyyi ko noonu ba tànkom yàqu, mu jële ci ay handicap? Nit booy sàmm kaaraangeem, est-ce que dina génn di manifester wu, nga koy dóor ay balu fetal, ay balu bopp, ñuy dee? Ñaata nit ngeen rey ci seen nguur? Nit booy jàpp ngir kaaraangeem, est-ce que di nga ko jàpp, yàqal ko liggéeyam, tëj ko ci kaso, xëy benn suur rek na ko demal, defoo dara? Yow lu dul yàpp sénégalais yi defoo ko, billaahi. Parce que yàpp sénégalais yi mënul weesu nga rey seeni doom, sàcc seen alal, sàcc seen ay suuf, signé ay contrat yu ngeen tegul fenn, jaay sunu géej gi, joxe ay licence yu leen neex, dem ba nga xam ne leer na leen di ngeen di ñàkk nguur gi, ngeen tëral seen benn loi amnistie ne baal nañ booy yépp, baalaale seen bopp yéen li ngeen fi def ci ay tooxi doona. Loolu lu dul yàpp sénégalais yi mënu ko weesu. Bolo, lu dul yàpp sénégalais yow defoo ko, billaahi. Parce que yàpp sénégalais moo tax nga jàkkaarloog ñun di ñu wax sa waxu dof yi.
Pour yéen da ngeen di def li ngeen di def, signé seen benn amnistie, dem seen yoon, kenn du leen topp dara. Loolu bu ko Ousmane Sonko defee, ma xam ne dafa yab Sénégalais yi moom. Wallaahi azim, ñaata nit ngeen fi rey? Est-ce que yéen a ngi xalaat wala yéen ñi ngeen doon rey ay xar la? Ay nit ngeen rey, ñi ngeen tëj leen, yàq seen àdduna. Ana Alsaan? Instant bi mu ngi ci àll bi di faju. Azoura Fall bi muy génn kaso, benn tànk la doon doxe ak ay beeke. Lamine Niass génn ak feebar ak ñeneen ak ñeneen. Tey nga ñëw taxaw osé naan ñu affaire de amnistie bi buñ ci nekk di wax nan bàyyi nguur gi mu liggéey. Pour lan ñu bàyyi ko noonu, nëpp nëppal ko, bañ ko yëkkatiwaat? Non, loolu day yomb trop, day yomb quoi. Ak yéen li ngeen fi def yëpp, ñun ñu ñëw rek bàyyi noonu mu set, loolu mënul nekk. Booy yi yëpp ay bakkan lan yor, ñi ay père de famille lan woon, doon jox seen papa yi, seen yaay yi dépense chaque jour, seen waajur yi yaakaar si ñoom, ngeen jël seen ay bakkan ci li ngeen tegul fenn. Ndax lan? Seen bànneexu bakkan kese kese ak bëgg nguur. Yaakaaroon ne lii du jeex, Yàlla suñu boroom wan leen boppam. Lu dul Yàlla, nguurug Yàlla suñu boroom rek moo dul jeex. Te man neewoon naa leen, gis nga bis buñ jàllee élection législative yi, Ousmane Sonko péage lay jël, lay dawal dëkk bi, cocc lay def. Te loolu ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara. Xoolal Maïmouna Ndour Faye, barki démb fii la génn def conférence de presse di yuuxu lu nekk mu wax ko Alioune Sall. Te moom xam na ne sax moom li muy wax nii dara du ci dëgg, mais na ko def rek pour jaxase xelu askan bi, te xamul ne ñun dañuy yeewu. Tey nga ñëwaat mel ni du woon yow, jënd glace xëpp ci, naan bu leen ma topp ci dara, bu leen ma topp ci samay wax. Wallaahi yaa ngi nax sa bopp. Fall, dëkk bi dañ koy teg ci yoon, parce que li leen ci tegoon dafa metti. Man bu leen Ousmane Sonko yërëmee, man ma mere ko àdduna ak alaaxira, wallaahi lazi. Parce que 12 ans la ngeen fi nekk, yërëmu leen ñu, di ñu rey, di ñu tëj, di sàcc suñ alal, di ñu xoqatal, lu leen saf ngeen ñu koy def. Tey ngeen ñëw pour lan? Ay affaire de amnistie nañ ko dindi nii na da ngeen di nax seen bopp. Wallaahi lazim, dañ leen di topp ba mu jeex, te lépp lu ci war dañ koy def, te kenn leen ci dul yërëm. Wala boog man personnel kenn laa si yërëm. Wallaahi lazim, yërëmu ma leen, parce que booy yi yëpp leen rey te yërëmu leen woon ci kenn. Léegi pourquoi ñun ñu war leen yërëm? Def leen seen bopp ay nit. Réew kenn du ko yor ci ay caaxaan. Te président Diomaye jub, jubal, jubbanti la woote, te noonu lañ koy defee nag. Képp ku fi mas a wàcc yoon, képp ku mas a sàcc alalu askan bi, képp koo xam ne mas nga rey suñuy doom, danañ ko lijjanti ba xam kan la. Na réew mi jaxasoo, suñu yoon nekku si, mais ñun dañuy lijjanti loolu ba pare doog a jàll si leneen.